Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou, noo ngi lay ziyaare bu baax a baax. Waaw, xam nga Cheikh Basirum Cheikh Abdoul Khadir, position bi mu ne bu doy waar la, bu jafe, bu jafe nag, ndax diggante martu ak dékk, ku fa nangoo toog rek, kon yow maanaam wane nga ne pare nga pour dékku lépp lu métti, lépp lu métti rek. Dékku lépp lu métti nag te Yàlla rek tax ak sëñ Tuubaa warta ànd ak ay wax, ndax kuy def picc mu naaw wala mu sab nga tàcc ko, sab tool day booy. Te wolof day wax ne ku coow ki bote nu yey sa yére. Moom mas naa wax ci genn màggalu Kazu Rajab ne su ma naree jaay yoonu sëñ Tuubaa wi, Yàlla bu ma ko fekki. Te loolu mooy li mu gëm. Man damay jàpp ne nit ku Yàlla nar a yokk ay maqaamaam, nit ku nar a am cër ci sunu borom la, ndax tuuma alali gor la, te tuuma weddi setalu ko, da nga yónni yàgg rek, yónni yàgg rek. As gor day ñeme tuuma ba noppi yónni yàgg, yàgg mooy mujj leeral lépp. Moom nag doonu na maamam Cheikh Ahmadou Bamba ci du sukkandikoo ci mbambu, te it lu mbir rëy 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 daf koy faf dolli ak gëm, du yokki, du daw, di mbër mu farak boromam. Gone la waaye nag fitu mag, fitu maam ja la yor, Cheikh Ahmadou Bamba. Du jàq, du rët, du fàtte yónneen, du tawat lu xew ci kudul boromam. Waa jàmbaar piir la, as gor piir la, ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku mën a dimbalee la, ku baax, ku yaatu la. Waaye ñi mel noonu nag ñoo fi war a ëpp ay noon, te c'est normal. Moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg, moom du ko dégg. Demal ci réseaux sociaux yi nga dégg li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Demal ci réseaux sociaux yi nga dégg li ñuy wax maamam Cheikh Ahmadou Bamba ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag damaa foog ne mbott yi ngaax ci déeg du tee naan gaynde su maree. Moom du tontu. Sëriñ Saliou dafa ne woon journaliste yi li tax du tontu ci lu ñuy bind wala lu ñuy wax mooy lépp lu ñu wax nga tontu ci. Mënoo li ñu wax lépp nga di ci tontu, te saa bu ñu waxee dara rek nga tàyyi cee tontu nag ne ñii daal sonal nañ ma, ji wax moom léegi dootuma ci tontu. Ñu ne waaw kay, lam tontuwul nag daf koo dëggal. Bu boobaa nag te mënoo ku jug wax rek nga tontu ko. Sëñ Bas moom dafay yónni yàgg rek ñeme tuuma, yónni yàgg rek ñeme tuuma. Noonu la as gor def, ndax tuuma alali gor la. Maamam Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko tuumaal ba génne ko réew mi. Kon na muñ rek. Kii nga xam ne nag mooy wax ci moom muy Madiambal Diagne. Madiambal moom wax dëgg Yàlla su waxatee dara ab murit di ko gëm, murit boobee dama jàpp ne ak gëmam Serigne Touba des na. Bu fekkee ne xam na biographie Madiambal ak fi mu jaar fépp ak yoonu murit ak fi mu jaar fépp ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne masta bind ci Touba lu baax, masta wax ci Touba lu baax. Kenn xamul jullit la, kenn xamul yéefar la, kenn xamul nafiq la, kenn xamul franc-maçon la, kenn xamul lu Madiambal Diagne doon. Soo xalaatee bi fi Alhaji Baara nekkee, yéen a ngi ni du ma dégg, man du ma fàttali lu ñaaw, waaye lam bindoon ci Alhaji Baara teewal naa añ murit yépp keroog, te yéen ñépp a ko xam, ngeen gis ko. Ñu mujj wax ne ñëw na, tuub na, jéggal nañu ko. Mboolem njabootuk Alhaji Baara gi loolu daf leen a naqari woon. La Madiambal Diagne waxoon Alhaji Baara dara du ko gën a ñaaw, te kooka mag la ci Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ca jooja jamono mu nekkal fi Cheikh Ahmadou Bamba di xalifaam. Madiambal yëkkati kaddu yu juunoo noonu teg ko ci kaw Alhaji Baara ba nëga ni murit yaa ngi ne xiim. Murit yi moom dama xamul sax man lan mooy seen problème ci digg seen digganteeg Madiambal. Madiambal mii su ngeen ko mënalul dara, maanaam am na foo xam ne mënees na ko faa dugal, ndax nag doomi soxna ju nekk war naa am ngànnaay lu muy fayoo. Te Madiambal tooñ gi muy tooñ yoonu murit nag métti na te yàgg te soof nag. Te Madiambal du kenn nag, li muy jàmb lañ xamut lu mu doon. Bu fekkee ne lu muy jàmb la, na ko jàmb ca xaj te bàyyi njabootug sëñ Tuubaa gi. Pour wax la rek ne la, boo xoolee daayira bii jóge wa daayira bii mu fi tuumaaloon ci Burkina Faso ne dañoo ñëw kër sëñ Muntaxa xaalis ba nangam ak nangam, te ab journalam La Quotidien moo ko bindoon. Te loolu yéen ñëpp leer na leen te dara du ca dëgg. Boo xoolee Madiambal Diagne fii nga xam ne tey fii la ko Pape Ngagne Ndiaye dalal ci faram fàcce, moo ko Babacar Soustin Ndiaye, lenn lu nañu yekk ko yoonu murit ba wax sax ne xasi wax ci ay njàngum xasilaak, maanaam wax ci ne même kuy sol tëni sax waroo sukkal sëriñ, waroo ko sujootal, waroo ko raamal. Militaires yi sol tëni réew mi waratuñoo jàng xasida, waratuñoo sukkal kenn. Sëñ Modou Kara dem na palais, soxna Ablaye Wade naa ko mon général. Nga xam ne moom nit ñi dafa xamut ne laata ñuy doon ay militaire, doon ay citoyen, dañoo doonoon ay taalibe, am tarixa yuñ bokk. Militaire bi laata muy doon ab militaire dafa am fu mu bokk, am lu mu gëm.
Te loolu Madiambal dàq na ko, wax ne même bureau yi da nga fiy dugg ci administration bu nga dugg ci bureau nit fekk fa mu wékk photo sëriñam, te loolu du yoon. Te loolu lim ci jublu rek mooy ñun murid rek ñooy wekk suñu photo yi sëriñ. En général li ci gën a bëri ci ñun lañ ko gisee, ñooy wekk photo Cheikh Ahmadou Bamba wala ñu wekk photo Cheikh Ibra Fall. Mag ñooñu daal kenn ci magi murid rek, ñun rek ngay dugg suñuy bureau nuy wekk xalifa yi ñooñu seeni photo ci suñuy bureau. Madiambal ne loolu du yoon, te gouvernement bi dafa war a xeex pour jële fi loolu, ndax loolu du yoon. Ndax maanaam bëgg a wan rek ni ñëpp a yem, nga xam ne moom tegul kilifa diine fenn ndax gëmu leen. Nit ku mel noonu nag su dee wax ci Touba wala muy wax ci doomi Touba wala muy wax ci sëtub sëñ Touba nga di ko gëm, yow ma koy gëm dalaa neex, ndax Madiambal lum la mas a wax du dëgg. Madiambal ba ngeen ko xamee ba nëga ni muy wax ci Touba masta wax lu baax ci Touba. Barki démb dong la fi bind fii ne Touba accident, Touba accident, murid yépp di ko tontoo ko saaga. Madiambal Diagne mooy koo xam ne yéen lu mu leen wax ngeen gëm ko, da leen a neex. Madiambal moom masta wax dëgg. Touba l'accident, xam nga ne loolu lu ko gën a ñaaw amul. Noonu mu bañee Touba nag ni la bañee mboolem ku dëkk Touba, ku xeetoog Touba, ku laal ci Touba. Waaye Cheikh Basum Sëñ Abdou Khadir miñ bëgg mu wàcc ci jiw bi tonton teeg ñoom, loolu moom bu yeboo ñu dem naani kani te tëdd te duñ ko am, ndax jombante na moom ak deram boobu ak ni mu toll ci Yàlla, ndax ku boot bukki xaj baw la. Am na ay mag ak i rakk yu mbokkal Cheikh Abdou Khadir, kenn tuddu leen parce que fa mu nekk ñoom nekkuñ fa, la mu yor yoruñ ko. Parce que képp ku doon maanaam porte parole xalif général des mourides yaa ngi ci diggante dékku ak martu, waaye moom am na jom, am na ngor te nangu na koo dékku te mën na koo muñ. Doy na, doy na. Waaye dañ koo daggal suuf fee, dañ ko daggal, mais bandi yi ak franc maçon yi yeeg yëpp ñu leen di may kër, di leen may tool, di leen may leen lu ne. Moom bu fekkee ne dafa doonatut, maanaam dafa bokkutul ci réew mi wala waree su ko jox, ñu wax ko. Même buñ ko joxoon tim ñu koy wax tim war nañoo indi ay preuve. Te même buñ ko joxoon mu jaay ko it, ginnaaw ñu dañ ko koo may ba mu moom ko, ba mu moom ko, leew ko doom mu jaay ko. Waa loolu lu ci doonate yoonu, lu ci nekkati yoonu nit asama ba nga xam ne yow miy wax andi wa benn preuve, andi wa benn këyit, andi wa dara. Ah, nanu bàyyi jàmbur ngir Yàlla yonent bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa, te nañ ko noppal. Maanaam moom gone la, waaye gone gu xam boppam la, gone gu diiñ la, gone gu am fulla la. Du ko jug rek sàmba njoroñ laay lu jug rek maanaam muy waxi naq sa xandak mu di la tontu, xalaatu ko. Amu leen maqaamam. Même activiste yi nga xam ne ña nga ci bitim réew ak def ay live di ko saaga, ñooñu nañu xam ne dañ koy yokkal ay tiyaabaam rek. Ndax nit su fekkee ne da ngaa dund ci àdduna, 100 nit saaga la képp rek, daanaka jaratut ngay jaamu Yàlla. Ndax yowmal xiyaam bu Yàlla taxawalee ñooñu rek, kenn ku ci nekk mu jël ci yow 20% jox koo ko ngir saaga wi nga ko saaga rek, affaire am baax. Moo tax fi ne ku sañoon sax saa boo xëyee del wax dëgg rek, dëgg goo xam ne boo ko waxee nit ñi di la saaga, ndax nit ñooñu di la saaga yow dañ lay yokkal sa maqaama, ndax jaamu woo Yàlla lu tax nga mën a am maqaama yu tol noonu. Faaw nit ñi tooñ la nga bëri, nga bëri ay tiyaaba, ndax Yàlla moom li nga séq ak moom da la koy jéggal moom. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaxfiru sunuba jamian. Yàlla moom lépp lay jéggale, waaye lii problème bi mooy li dox suñu digganteeg sunuy bokki jullit ak sunuy bokki taalibi. Loolu moo nuy yàggal ëllëg. Kon bépp jullit boo xam ne dangaa wax mbooloo saaga la, santal Yàlla. Saaga yooyu ñu la saaga, te saaga yi teguñ ko lu dul ci seen bakkan ak parparloo ak iñaan, bu ëllëgee saaga yooyu boo ko muñee te Yàlla rek tax, da la koy defal yi wu bëri woo xam ne boo sañoon da nga naan ba may nekk ci àdduna day bu ma sañoon ñëpp saaga ma. Kon moom loolu safu ko, dana ko muñ, dana yónni yàgg, dana doon gor soo xam ne du tonton teeg maanaam sàmba njoroon laa yiy jug di wax ak wër ak a saaga, du leen tontu mukk, xalaatu ko. Bu yeboo da ngeen a bëgg mu tontu leen ak mu leeral ko, noppalu leen, loolu mënu leen ko am. Wasalaam.